Waa ginnaaw bu ñu sant suñu borom, jul ci yonent bi, ñoo leen di jaajëfal waa UCAB FM ñi nga xamante ni moo ñu teewal Al Azhar fii ci Ndaam. Waa ñun ñoo yor wàllu jëm ci sécurité bi, muy loo xamante ne ziar bi bu doxee sécurité tax mu dox, bu doxut sécurité tax doxut, muy loo xam ne lu am solo la. Ñun yàgg cee waaj nag, nekk ci di ci góorgóorlu suñ kéemtulaay kattan, xam ne liggéey bi liggéeyu Cheikh Mamadou Mourtada la, nekk ci nag di ci dox guddeeg bëccëg. Bu ñu xëyee taxul nañ ne sécurité bi nu mu war a taxawee, organisé wu nu ñu war a organisé, jox kenn ku ne poste bu mu war a taxawee, ndax ñoom ay jàmbaar lañ, ndax dañu xëy ba heure gii nii nekk ci liggéey bi, tant que affaire bi tasut ñoom duñ ci pare. Muy loo xamante ne lu am solo la ci Azhar. Tey doomu Azhar kese ñoo koy taxaw, ñi nga xamante ne ñooy yeewu Azhar ñoom kese ñoo koy taxaw. Nekkul ne koo xamante ne daa jóge feneen ñu fay ko, déedéet, lépp ci waa Azhar la. Kon muy xilaas lu am solo la ci mi nga xamante ne mooy xew mi, ndax chaque année ñu ngi koy taxaw. Dégg ma lii xam naa ne ñu mar a wat 40 personnes, 40 personnes, ndax 40 personnes, ndax am na buntu yoo xamante ne day aajowoo ay personnes yu takku xaw faane, ndax daayira dañoo bari, ndax Sénégal yaatu na, Al Azhar kenn ku ne fu ne lay jógee ñëw. Kon boo xoolee ni ñu war a toll war naa mat 40 personnes, ñu waaye organisé nañ ko noo xamante ne gisuñ ne jafe-jafe jàpp nañ ne dina am ci mbiru war a sécurité. Kon séddale gi demu ci suba ci lañ ñëw xool bâche bi, xool makkaan yi nga xamante ne foofu lañ war taxaw ba xool ndax dañ fa soxla ay membre. Bu ñu xooloo nekk makkaan bu ne day tax di ne membre yi toll nii dañ ko fa soxla. Boo bu ñu xëyee du toll noonu ñu ci jëloon teg ko kenn ku ne ñu teg la sa poste bi nga xamante moom nga mën a, ndax gan ñi fee ñëw moo tax ci wàllu côté yar, ci wàllu côté am fulla, ci wàllu côté am xam-xam, lépp ci xam-xam lañ koy doxalee. Kon noonu lañ koy programme chaque année, mu doon loo xam ne lu am solo la ci Azhar. Jafe-jafe mënta ñàkk, ndax li tax mënta ñàkk nit ku ne nu muy dikkee moo tax ñenn ñi dañuy dikk dikk ak tàngoor ni, waaye bu ñu ñëwee dañ leen di dalal, problème du am, jafe-jafe du am. Ni waaye léegi tey dañuy gis koo xamante ne day ñëw di indi yoo xamante ne jaru ko, ni waaye bu ñu ñëwee duñu histoire rek yow dinañ la fexe ak yéer ba nga dugg te benn problème du am. Kon jafe-jafe moom mënta ñàkk ni waaye bariwut su fekkee ne am na.